Jógul ca lam waxoon, bàyyi wutit lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon. Ku ñëw sa añ ba sotti na.
Voilà, donc gëm-gëm dafa fort te sori ci doomu aadama. Dangaa war a gëstu man maay kan. Suñu boroom daf ne wala xadd karam naa bani aadama. Lan moo tax Yàlla bind gaynde, bind bëy, bind nit, jël nit teg ko ci seen kaw, ngay ren di jëfandikoo te suñ borom sax di la ci defal tuyaaba? Loolu dafa jara laajte, jara xóotal. Lan moo tax ngay jullit? Lu tax ngay samp sa jëb yi 5 fois par jour? Lan moo tax koor gi, bëccëg gi lekk mi la dagan, yeneen 11 mois yi xaraam la? Lan moo tax man soxna May ma Cheikhul Xadim di nit ci zahir niñ ko mën a jàppee, may nit ma man ma gëm ko, lu tax ma jublu ko? Loolu c'est des questions profondes yoo xam ne ku ci nekk war nga ko poser sa bopp. Ginnaaw boobu nag, yoon wi nga nekk te di ko topp, nga war a gëstu ci yoon woowu ba duñ la ci jam. Bëri na murit yu wax tey, boo waxee comme yii rek di waxante nangam, boo leen laajoon 5 dates clés yoonu murit duñ la ko wax, boo leen laajoon juróomi bayit clé yoonu murit duñ la ko wax. Dafa am loo xam ne moo gën waxante ak dajante bi, te mooy gëstu ci. Après, il faut aussi reconnaître quelque chose Soda. Li indi wax ji, maanaam wax ju bees ji, télévision yi nga xam ne xëy na ñi ngi jël sëriñ si di leen waxtaanee pendant weeru koor bi, budul weeru koor bi, nu ñuy def, jeudi la ñuy jël une heure de temps boo xam ne kenn du ko seetaan, sànni ko diine ji. Donc ñun ñoo war a am fulla à un moment donné. Loolu lépp dafay retravailler suñu relation avec la société. Quel type de société la ñu am, nan la ñu war a mën a doxalewaatee ci suñu biir. Ba pare aussi dafay retravailler aussi le type de musulmanité bi ñuy pratiquer. C'est important. Cette musulmanité confrérique là, c'est parce que c'est vendeur, c'est parce que télé yi dañ ci ami sponsor, c'est parce que seetlul ci xew, jigéen ñi takk or, bijouterie yi ñëw, ñi ñëw bazin ñëw, ñu utiliser diine ji di ko dundee. Et ñun nag ñu ñëw di loolu ñoom ñu parce que télé yi ñoom ci seen li may faral di wax rek, xam nga dama am benn jour ma am ko ma ne Iblis man dama koo naw, ndax Iblis dafa am fulla, am fayda, am pësteef ci li muy def. Ndax ba mu waxee la mu waxoon boromam ba tey, bis bu ne mi ngi xëy di bëgg a atteindre objectif am. Bis bu ne bu xëyee mi ngi ci liggéeyam. Ñun dafa am jikko yu ñu war a roy ci Iblis, muy pësteef. Muy Iblis bu dee chaque jour bu xëyee mi ngi fexe ba nu muy féewale nit ak Yàlla, ñun chaque jour bu ñu xëyee nañ fexe ba nu ñuy jubale suñ bopp ak suñ borom. Kon télévision yi dañu nekk ci seen réalité, ci seen dynamisme commercial. Kon bu koor gi ñëwee, bu doon benn émission yi àndut ak benn sponsor, bu subaa ñu dakkal ko. Kon Yàlla nañu tamit bàyyi xel. Te it leneen loo xam ne à travers peut-être ce live dinaa ko ñaan, mooy man en tant que murid, sama xol naqari na ci ñu taxaw di yëkkati xaside Sëñ Tuubaa. Lu gën a doy waar te jeexal wax ci mooy kàddu laa ilaha illallah di sikar, ay jigéen seen bopp nekk ci biti, ah yu doy waar. Faw ñu wormaal bërëb yi nga xam ne dafa am loo xam ne ci ñun la, xëy na ñun wala ñi nga xam ne ñooy waxtaanee. Gis nga, waxtaanee nit ñu baax, Yàlla dafay wàcce yiw. Suñu tey dañuy waxtaanee maam Alaaji Malik, ku ci nekk rek war ngaa def effort: ki may waxtaanee naa ko warmaal, ki may tudd turam naa ko warmaal, baatu Yàlla yi ñuy tudd nañ ko warmaal, xasida yi ñuy yëkkati nañ ko warmaal. Vraiment faut que ku ci nekk ci ñun aussi nga natt sa gëm-gëm fan nga toll, pour que ensemble, en communauté, ñu mën koo defar. Donc kii ci seen dynamique lañ nekk. Maintenant nag li ci des mooy boo seetloo ñoom ñi ngi ci seen dynamique guddi yi ñuy def, xëy na ci beneen côté aussi, parce que mbir bu amee da ngay jàngat même bu doon 1% de positif la am, am na solo. Xëy na ñu ci bëri dinañ xamee ci Sëñ Tuubaa, dinañ xamee ci Maam Limaamu Laay luñ xamul woon. Maintenant su fekkee ne tey wax nañu xar baax yi Maam Limaamu Laay, nee na géej gi dandul, géej gi dandu may ko mu dëkk, ma ne murit laa, loolu amul, ndax ku dul Sëñ Tuubaa mënoo am xar baax. Mais man ku ma attends, daa am loo xam ne il faut que, c'est-à-dire c'est ça. Léegi nag li ma seetlu mooy en fait sëriñ yi ñuy waxtaanee, bu ñuy toog di leen waxtaanee ci télé yi, soxna Soda, yow mi am pas-pas ci gëm-gëm, apprécier, yaa ngi apprécier, yaa ngi fettasu, yaa ngi sant. C'est dans au lendemain ci la ñuy def ñi nga xam ne te Soda maa ngi lay xamal lii, wallahi azim, bëri na ay débat yu ñuy lancé sur les réseaux sociaux, murid yi lancé wuñ ko, tijaan yi lancé wuñ ko, xaaj yi lancé wuñ ko, ñoo xam ne gëmuñu kenn ci ñooñu, ñooy mbubboo, parce que réseaux sociaux yi ku nekk ak identité bi. Bu ma bëggoon léegi ma créé compte tudd Barack Obama ci wax lu ma neex.
Doguma la, est-ce que du ma dugal foofu question bi ma doon wax rek, ni ñu utiliser réseaux sociaux yooyu ngay wax ak essor bi nga xam ne tey am na ko, ak ku nekk, est-ce que waroo yaraat sa bopp, dem gëstu ji yow mii? Xëy na du say humeur ngay ñëw tey nga am benn connexion jënd ko rek sànni ñu ko, wala benn xalaat boo xam ne xamoo ban impact la am. Maa ngi ko doon wax léegi Brice, nga ñëw rek daal di koy tasaare pour que nit yi jot si. Est-ce que doo xalaat ampleur bi mu am tey jii nii, nga am benn responsabilité boo xam ne dafay nekk si yow de manière intrinsèque ba yenn toj-toj yi du am, soxna si?
Muy lu am solo Soda, c'est-à-dire li nga wax nii c'est tellement pertinent et loolu ça appelle en fait à une lecture beaucoup plus profonde, parce que même bu dul sax wàllu débat tarixa yi Soda, ñun gëm-gëmu gumba la ñuy gëm. Maanaam dañoo desee gëstu, te wallaahi gëstu jafetul. Kuy jël une heure de temps par jour dugg sa téléphone, wallaahi bis bu ne di nga xam, mën ngaa xam mbir yoo xam ne xamoo ko woon. Mais il faut pour man li ma la wax sànq rek, Cheikhul Khadim wax na ko, yaa ayyuha sibyan la tastahilu anil huda bil hulumi fastahilu bil hifzi wa tilawa wajtanibil majalisa shaqawa. Moytu yenn bërëb yi. Mu waxaat lu am solo ne walazimo man laa yazal abida li rabbihin ila huda wa hayda. Na ngeen di moytu di ànd ak ñoo xam ne dañ leen di jëmale foo xam ne amul ngërëm, wala dañ leen di jëmale foo xam ne war na subhanahu wa taala. Daat ne fa kullu man baxdara waxta sixat ilal huda istaraha waxtal kibaar. Loo def ci sax ndaw rek. Donc bu ñu nekkee ndaw te ne dañoo gëm te fësal suñu gëm, war nañoo fexe ba ngëm googu ñu nekk ak hauteur, ndax gëstu moom du jeex. Mais pàcc bi gëstu la, beneen pàcc bi aussi ci comportement ak ni ngay mel la. Ndax soxna May mën naa bon ca biir de, mën nay ngistal, waaye ngistal googu na am war ma rek ba fuñ ko gis te mu ne man taalibi Cheikhul Khadim laa, ñu ràññee donte la ca biti dong la ci ñàng dem Serigne Touba. Lu am solo la. Waaye tudd Maam Jaara Sindi ci sa, wala tudd Sukayna Wakaan ak xan ci sa Facebook, taf photo Serigne Touba, taf sa photo say cër, macha Allah, ngay wax lu la neex, kooku man mënuma comprendre loolu. Et ku ci nekk tey, ku ci nekk spécialiste nga en tout, ku ci nekk di bëgg a waxee nu mu la neexee. Il faut que ñu revenir à l'essentiel. Revenir à l'essentiel mooy ñu gëstu ji li nga gëm, gëstu ko bay yokk sa ngëm-ngëm, di yokk sa passion, di yokk sa lii ci loolu. Après man nag soo dafi ma d'accordul ak ñu bëri, mooy parfois ñu ngi dégg ñu wax extrémisme. Man jàpp ma ne en rien waxi mën nañ fa waxu extrémisme. Man li ma jàpp mooy ci benn saagu soble, benn soble bu nëpp boo xam ne moo fay nekk te yàqate. Tey ñu tudd ci mag mii lu baax loo xam ne wala loo mu seq ak boroomam, nga taxaw ne ndax pour revenir, parce que wax aussi des koy parfois xar ci digg bi day am solo. Audio bi nga xam ne moo nekk un peu à la base de wax yi tout ça, boo xoolee li ko tax a jug mooy waxi Gana Messere goo xam ne du woon sax ren, du woon daaw, yàgg na. Te booba Gana Messere moom waxul woon sax ay waxi boppam, waxi Sëñ Musaa Ka la doon nettali, poème bu Sëñ Musaa Ka bind la doon nettali. Kon ñàkk a gëstu ka wax wax ja xëy na mën naa am gëstu, xamul ne kii waxi jàmbur la doon nettali, xamul tamit wax ja la olof yu xóot tax na gëstuwu ko ba xamut. Donc loolu lépp ignorance moo ko waral, ñàkk xam moo ko waral. Ndax bu xamoon xëy na la ca fond ba ak ka ko wax ak relation sax ba kooku waroon a mën a am ak Mame Ibrahima Niass, dina def nànk. Kon fi may waxee rek mooy vraiment pour tënk question boobu mooy li nga wax dafa am solo. Réseaux sociaux yi toll na ci foo xam ne ci jamono lëmbee na àdduna, lëmbee na réew. Man damaa jàpp ne investir ko moo gën bañ ko investir, ndax mën nga cee defar, mën nga cee jotal loo xam ne ñëpp ñoo ko mën a jotle. Waaye faaw tamit ñu bàyyi xel ne ngëm-ngëm ak pas-pas boo koy woote woo am na liggéey bu ëpp solo, muy sa chantier personnel, sa chantier identitaire moo ëpp solo nga koy maye que di yàq deru jàmbur wala naan sama sëriñ a gën sëriñ, sama sëriñ a gën nag, sama sëriñ laa gëm, sama sëriñ a gën, sama sëriñ a gën ci man. Ku mu neex nga wax ko, ku mu neex it nga bàkk sa sëriñ, ku mu neex nga jàpp ne sa sëriñ li mu mën ci yow ëllëg yow man xëy am keneen mënu ko. Te loolu nga teg ko ci, ndax gis nga gëm-gëm soxna Soda juddu rek sa baay sa yaay di murit te dëgg-dëgg pas-pas ba ca war a ne amoo ko. Loolu gis nga dafa am lu naan inclinaison naturelle nit ki, muy sa fitra. Dangay toll ci gëm-gëm foo xam Sa logique day lonku ci fitra boobu, moo tax ngay am yëg-yëg. Dans le Coran, Yàlla suñu borom daf ne: innal mu'minina iza zukira Allah wajilat qulubukum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatafakkarun yatawakkalun. Mu ne aaya yi nga ci tënk, ñi nga xam ne ñooy woy gëm dëgg mooy ñi nga xam ne sama aaya yi bu ñu koy dégg dafay am lu yëg-yëg bu ñuy am ci seeni xol, mu yokk seen gëm. Loolay waral su ma déggee ko yëkkati wakaan axal wala seen diidi, ma am lu ma yëg te duma xam lu mu doon. Yëg-yëg boobu mooy gëm ci yow, waaye ngal la gëm googu na nga ko sàmm ba yow li nga yëg mu répondre ci sa logique, sa bëgg yëg-yëg googu. Léegi nag keneen ki nga xam ne sëriñam yëgut yow sa sëriñ, sëriñu keneen la yëg, bàyyi ko ak yëg-yëgam, lu mu la yàqal ci sa yëg-yëg bu fekkee ne yow li nga gëm mooy dëgg?
Waaw, vraiment.
Ñi ngi dëkk ak les catholiques, ñu yaru lool, noppi lool, kenn du leen dégg ci dara. Te moo ne bis bu ne ñu wax leen loo xam ne wala ñu waxee noo xam ne mënoon nañ cee jàppee dara. Waaye ñoom it di suñu mbokku catholique, bis bu nekk ñu fësal seen gëm-gëm. Dimanche da ngay taxaw ci télé bi dégg ñu ne Jésus mooy doomu Yàlla, moo ne loolu suñu diine da koo dàq, waaye bal du jug de, parce que loolu mooy coexistence. Gëm nañ ne Yàlla moo jë gëm Jésus, ñu bàyyi leen ak seen gëm-gëm, maslaha ak ñoom moom donte gëmuñu loolu, ndax alxuraan jàngaluñu loolu. Alxuraan nee na Yàlla kenn juru ko, jurut kenn. Ñun mën nañoo dëkkaale ñu nag, waaye buñ ne Serigne Touba amul morom, ñu ne ah, lu tax ñu ne amul morom? Am na morom. Taalibi Baay bi du di Mawlaa Maam Baay Ñas du kenn, kenn du moom, ñu ne déedéet, lu tax ñu koy wax? Il faut que ñu waxtaan, nañu bàyyi xat xol yi, nañu bàyyi xat xol yi te ubbiku. Li ma fàttali sànq sama diggante ku mel ni Sëñ Mansour dafa war a doy lu bëree bëree bëri lëkkaloo ak maanaam tey bokku ndey bokku baay, gëm-gëm lu sori la. Brice wax na ko sànq, ñaari seex, seexam moo njëkk a tuub, moom des nekk catholique, bi mu noppee mu tuub. Pourtant seen waajur xëy na du jullit, te pourtant ñi ngi dundee noonu, ku ci nekk ak sa pas-pas. Ëllëg yowmal xiyaam xëy na suñ borom dina lever, dina ubbi mystère yi nga xam ne amoon nañ ko. Waaye góor Yàlla yi ñi nga xam ne Yàlla may nañu ko Sénégal, ñu dem rek laa naan ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou de war nañ koo gën a gëstuwaat bu baax a baax a baax, ndax war nañ ko gën a gëstuwaat parce que des na ci dëgg xàmme ak ràññee liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko. Soda, pour tënk, Sénégal dañoo am chance bu kenn amul. Dañoo am richesse bu am solo bu xam ne mag ñi fi tëdd jaamu Yàlla ak def lu baax lañ fi def ba jóge fi. Amuñ ci kenn, amuñ ci ñaar, amuñ ci ñett, ku ci nekk nag ak sa particularité. Kon nañ tënku ñoom ci seen ñaan ak ci seen liggéey ngir jëmale mooy thème bi pour avancer vers l'essentiel. Coexister, mais nag ñu bàyyi ku nettali géntu jàmbur tamit sob la. Waaw, ndax bëriwaa na aussi looy gis ak looy dégg, xëy na gëm-gëm dafa naqaree waxtaane ci place publique parce que ce n'est pas de l'ordre du privé mais de l'intime. Mais nag dafa am loo xam ne wax dëgg fa Yàlla bu koy waxtaanee ku naa fekkul wala nga boo mënta indi une preuve contraire. Buñ ne Sëñ Tuubaa dafa julli ci géej gi, mënoo indi une preuve contraire bu wane ne Sëñ Tuubaa julliwul ci géej gi, maandul ci julli ji bu dee gëmoo ko. Waaye luy am nga mën a taxaw ne loolu mënul nekk, nangam ak nangam ak nangam, bu mënul, bu dee ne nga loolu mënul nekk, yaa ngi dàq exemple suñ borom yi su miracle am yi mu jaare ci yonent yi, yonent Yàlla Ayub, yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Moussa, ah yonent Yàlla Ibrahim, li tax ñuy tabaski. Yàlla dafa yàgg ak miracle. Donc maandu dafa am solo ak gëstu. Boo gisee ñuy waxtaanee Mame Baye Niass xamoo ko, demal nga gëstu ko, demal nga xool ci téereem yu tedd yi mu bind, xool lan la doon wax, ban esprit ci la nekkoon, nga dellu si waat doo ko mën a wax. Mais liñ naan un arbre qui tombe fait plus de bruit qu'une forêt qui pousse. Bëri na ñoo xam ne ñu mel ni Soxna May dañuy nekk di wax, di nekk di def defal te la ñuy wax xamuñ ci dara. Ma terminer rek fi may wax rek ne vraiment man li ma jàpp te mooy gëm ko muy pas-pas mooy daal ku nekk tamit au-delà du defaral, au-delà du rafetal, au-delà de àndandoo doon benn, ku nekk am nga droit ne man sama sëriñ laa gëm, moom laa yaakaar tey ak ëllëg.
Loolu buñ ñu ko bëggee dindil dafay yéeme. Te dama ne la y a un autre combat qui était derrière. Et c'était le combat de certains ñenn ñu suñ yeneen mbokk yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne gëm nit sax boo ko defee yaa ngi shirk, yaa ngi bokkaale. Donc dañ leen di may ñoom occasion bu ñu mën a tey seetaane wala bu ñu mën a waxe. Bu ñu leen may nañ àndandoo, ñun ñi nga xam ne ñoo mag ñu baax ñoo leen bokk, nañ àndandoo doon benn xeex ñi nga xam ne dañoo jàpp ne suñu mag ñi cër bi leen jox waruñu leen koo jox, ndax ñun defuñu lu dul jox leen cër bi leen Yàlla jox. Kon nañu revenir aat ci loolu, doon benn, jàppante, surtout ndaw yi sooda. Suñu waajur yi seen wàll daanaka wéy na, ñun ñoo dese société bi. Buñ ko ñaawalee mu ñaaw, buñ ko rafetalee mu rafet. Li tax Brice li mu doon wax naan Rwanda, gëm naa li am Rwanda du fi am, ndax ñi tëdd Sénégal tëdduñu Rwanda. Dafa am sacralité boo xam ne ñaan yu tedd yoo xam ne Yàlla ñu mu nangul seeni kurus xel li ci réew mi ba Yàlla nangul leen, faw Yàlla duñu musal. Donc loolu sama perception la. Donc nañu àndandoo tey maslaa, tey gëstu, waaye nag ku nekk sa gëm-gëm nag nanga ko fësal, nanga ko bàkkoo, ndax ragal péete day xañe cër, te àdduna loo gis wàllu choix la. Jullit nekkee nii, keneen ko du jullit nekk na fa. Fu tiijaan nekkee, keneen ko du tiijaan nekk na fa. Fu murit nekkee, keneen ko du murit nekk fa. Li ma gëm nag kenn mënu ma koo teree fësal. Waaye bu fekkee ne nag aussi xam nga diñ naan bul wane sa gëm-gëm ba bay tooñ keneen, man loolu je ne suis pas d'accord. Ku nekk sa gëm-gëm, gëm-gëm bu sell rek mënut a tooñ keneen, mënut a créer dommage kenn. Li ma gëm te di ko wane, bu fekkee ne kenn mi ngi ciy gis ak tooñ, kon moom war naa xoolaat boppam. Ndax man de ku taxaw fii di taalibe maam Abdou Khadir Jeylaani, di Xaadir, wala ngay laayeen di waxtaanee maam Limaamu Laay, xar baax ya ak tedd ga ak li ko Yàlla suñu borom may, damay am tawféex, am mbégte, am yaakaar tamit ne xel war naa.
Donc ma sëñ Cheikh, boo bëggee intervenir après nga kii nga demandé, vas-y.
Voilà, waaye du ma jàpp rek ne dañuy wax ne maam Limaamu Laay dafa baax, def na nangam, def na nangam, ma naan ma koy dingat wala ma koy te dara leeruma ci li may dingat, awma ci fondement. Loolu gàtt xel la, loolu gàtt xam-xam la.
Soxna si, pour ne pas te couper, yaakaar naa ni après dinañ mu ñu dégloo bu baax a baax li nga wax rek moo di ñu dem gëstuwaat mag ñi nga xamante ne ni Sénégal am nañ ko muy richesse, ñu gëstuwaat li ñu bind, waaye itam orientation yi nga xam ne jox nañ ko ndaw ñi, parce que au-delà de leur dimension ésotérique, spirituelle, ay nit lañu woon yoo xam ne nii amoon nañu ay jikko yu rafet, ay valeurs yoo xamante ne nii képp li Serigne Saliou doon wax, mënumaa roy nit ku baax, pexem seytaane la. Donc mun nañu ci inspiré wu, mun nañu ci roy. Loolu dafa am importance ci li nga jot a tënk yépp. Lu ñu ci mën a comprendre daal mooy ñu dem gëstu jiwaat ñooñu noonu, te képp koo xamante ne nii am nga sa sëriñ rek nga weg ko, am nga ci droit, waaye itam na nga wegaale sëriñu jàmbur te xam ne ñëpp nitu Yàlla lañ, te yaakaar naa ne jëmuwaay bi benn la.
Exactement Soda, jëmuwaay bi benn la. Te xam nga, je le rappelle toujours, dama koy rappeler tout le temps, dama naan mbir mi dafa xaw a nag xaw a naqari dara tuuti ngir waxtaanee. Man très souvent defoon naa benn vidéo polémique fan yee, ma doon wax naan tey dafa neexoon, da doon neex ma doon leneen lu dul murit ngir mën koo wax. Xam nga tey bu ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa par exemple Soda, ñuy wax yoonu géej, yoonu jéeri ji, wax Gabon, wax Congo, ñëwaat dem Gànnaar, ñëw dem Ceyeen, day gudd, day yàgg, taarix bi bëri. Dangay jàpp ne Sëñ Tuubaa, au-delà de sa représentation, de son identité religieuse, Sëñ Tuubaa dafa am beneen wàll historique et symbolique boo xam ne da koo partagé ak peut-être yeneen symbole yoo xam ne ci wàllu xëy na àdduna wala ci beneen wàll. Sëñ Tuubaa du ab sëriñ kese, du nit koo xam ne dafa toogoon lal kurusam kese, du nit koo xam ne dafa doon samp ay jàkka kese. C'était un combattant pacifiste boo xam ne tijaan bi, laayeen beeg, xaadir bi, xëy na war nañ ko sax gën a reconnaître murit bi, muy wàll wu spécifique woo xam ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk, catholique beeg, animiste beeg, ki gëmul dara, ñëpp a bokk Sëñ Tuubaa ci dem gi mu demoon dellu si indi ndam. Léegi nag ginnaaw loolu Sëñ Tuubaa amaat beneen identité boo xam ne mooy yoon bi nga xam ne mooy yoonu murit te mu teg ko, muy wàllu pas-pas ak wàllu gëm. Soo ko gëmee xëy na nga bokk ci, Boo ko gëmul tamit, nga gëm la nga gëm bu baax a baax te dëggu ci, ndax fulla kat mooy la nga gëm nga am ci fulla ak fayda ak farlu. Man duma kenn di pakk-pakkal sama gëm-gëm. Léegi nag lii tax nag murit bu mel ni Soxna May, bu fekkee ne yow gëstu woo loolu, xamoo loolu, ñuy wax ci yoonu géej gi, wax ci yoonu jéeri ji, di wax ne xar baax yi mu def kenn defu ko, mais parce que dafa dem ci géej gi ak tubaab yi sonal leen lool. Du ma développé ci loolu, xëy na wane fa loo xam ne kenn ànd du ak tubaab yi woon ko. Bu ma ne loolu tekkiwul ne dama ne beneen sëriñ defu ko, parce que beneen sëriñ yóbbuwuñ ko géej. Loolu tijaan beeg xaadir beeg laayeen beeg catholique bi ñoo ko war a sax gën a am, ñoo ci war a sax gën a identifier seen bopp ci murit bi. Ndax jili ba dafay wax lu am solo, boo ne suppu kànja dafa neex, ñu ne maa fi ngay gaar waale. Loolu moo war a génn ci esprit bi. Tijaan bi, xaadir bi, buñ ne Sëñ Tuubaa dem na géej, da ko war a ndamoo, ndax Sëñ Tuubaa était un Sénégalais, du Comorien, du Ghanéen, Sénégalais la woon. Et au-delà du Belge, du Français, africain la woon. Et au-delà du muus, du xar, nit la woon. Kon war ngaa am ak moom ni nga xam ne noonu ngay waxee ne buñ ne Martin Luther King Jr. wala ñu ne Nelson Mandela wala ñu ne Mahatma Gandhi bi nga xam ne nañ waruñ koo tudd, ne nit ku ñuul waruñ koo tudd, ñoom dañ leen a nangu loolu. Donte boo ko Mahatma Gandhi polythéiste la woon, di gëmul sax ne benn yàlla am na, nga nangu ne résistance pacifique am, nangu désobéissance civile am. Ñu ne Sëñ Tuubaa résistant la, nga ne non, man xaadir laa, duma ko nangu. Foofu la en fait coow li nekk. Soda, il faut qu'on puisse se dire les choses aussi par kii jili yaa ngi naa mosa suppu kànja bi, ndax xam naa ne li la Soda di woo yëpp ci, ndax Soda bul fàtte ne jili ñeenti reer lay reer.
Déedéet kay.
Ñeenti reer, waaw, da doon reer moo tax. Waaye jili li mu wax dafa am solo, donc il faut aussi
Dina dugg léegi après, avant su paree.
Soda, damay tënk jeexal. Il faut aussi ñu bàyyiwaat xel loolu quoi, c'est-à-dire si waxtaan yi aussi yi ñuy def, parfois on a tendance di raay affaire bi, di ko xaw a kii, faaw ñu koy xaw a creuser tuuti, wax rek ne tamit il faut que tamit ñu bàyyi xel ne wax sa mbaaxu moroom du wàññi dara ci sa mbaax, dara. Nangu it sa mbaaxu moroom, wallahi du wàññi dara ci sa gëm-gëm. Nangul ne sëñ, nangul ne maam El Hadj Malick góor gu tedd la woon, gu baax la woon, gu sori ci yàlla la woon, ku bind lu yéeme, koo xam ne ni mu dégg woon làkk arab yéeme na, way na yonent bi nu ne, samp day daara, liggéey islam, yëkkati na tarixa Cheikh Ahmed Tidiane ca kaw. Nangul ko loolu du tere ma xam ma ne Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar te yëg ëllëg yowmal xiyaam boo fa taxawee Cheikh Ahmadou Bamba laay woo. Kon nag nangul tamit ne Maolana Cheikh Ibrahim Niass fu ne dem na fa, yëkkati na l'islam, tuubloo na ku ne, tuubloo na ba tuubloo ay japonais. Nigéria boo fa demee da nga jàpp ne Mame Baye dong ngay jullit, ñëpp a ko nangul, mu am lu wér di borom faydu bi. Nangul naa ko te bëgg naa ko lool, waaye du tere nag ma jàpp ne nag ëllëg yowmal xiyaam xaadim laa fa yaakaar. Du dëgg. Nangul ne maam Limaamu Laay ay xar baaxam kenn dutu ko waxtaanee, la mu def lu yéeme la di woon it, jar na xëy na ñu gëstu ko, bàyyiwaat xel. Moom kii am na ko doon waxtaanee keroog, muy lu am solo ci wàllu mbokk, muy lu am solo ci wàllu rafetal. Nangul ko ay xar baaxam, nangul ko cër bi ko yàlla jox, bu tere man Soxna May Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Kon foofu laay waxee Soda, il faut ñu am la coexistence nécessaire, mais la fermeté aussi pour dëggal suñuy gëm. Mais nag sama gëm-gëm boobu du tere aussi soo jiili ba bi nga xamante ne bii dégg naa léegi yonent bu bees bi nekk Tëngéej ci la jëm, ci la moom la gëm. Jiili bu fekkee ne yonent boobu la gëm, yonent bi Jóob, yonent bi sax dafa baax ndax Jóob la sant, dama koy nangul ne jiili mi yonent Jóob moomu la gëm, moom lay tuutaroo ëllëg yowmal xiyaam, moom la fa yaakaar. Waaye du tere man sama xaadim laa yaakaar. Sooda ku ma ko bëgg a bañal da ngay sonn. Kon vraiment pour rek mën a tënk, il faut revenir, revenons à l'essentiel. Dama koy wax tout le temps, revenons à l'essentiel. Nañ gëstu mag ñi, nañ xool seen taarix, nañ xool fa ñu jaar. Mbokk murit yi, boo ne man murit laa, amal pas-pasu képp ku ne la jàkk du ci sikki sàkk. Te loolu su ma koy wax sa mbokk soxna yee tax may wax. Xam naa ne sax ñi may wax ñëpp ñoo ma gën, xam naa ne ñoo ma gën xol, ñoo ma gën a mën a jaamu yàlla, waaye ngal la bu leen seen jëmm yi jaralu sacrifice bi, bu leen ko jaralul ngeen bàyyi Sëñ Tuubaa mi ngeen di tuddoo, ah Fatima Xaadim, Roqaya Sindiidi, ah Alimatu Wakaana, te buñ duggee gis cheveux naturel baak xeesal baak faux ongle ak faux cils yi, du dëgg du yoon, yéen a ngi tooñ. Kon Identifiez-vous li ngeen di soññi ak li ngeen di képp kuy tudd Sëñ Tuubaa ne da nga identifié, da nga war a identifié wu ci moom. Képp kuy tudd Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, képp kuy tudd Maam El Hadj Malick, képp kuy tudd Maam Bou Kounta, képp kuy tudd Maam Limaamu Laay, da nga war a cene ba sec identifié wul ci liñ jàngale, te liñ jàngale génnul nag sunna, génnul nag farata ak sunna, génnul farata ak sunna. Donc dañ waxtaanee loolu te bàyyiwaat xel. Encore une fois, foofu lay tëjee sooda ne réew mi ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar. Man soxna May Mbàkke, Sëñ Tuubaa sama maam, moo ne sëñ Mansour Sy Jamil mii moo ma may di sama baay, te mbëggeel gi ma am ci moom, waat naa ci Cheikhul Khadim, mbëggeel mënu koo gën a foor, te moo ne Tijaan la may murit. Kon nag il faut aussi ñu vraiment bàyyiwaat xel loolu, nañ coexister, nañ waxtaan, nañ xaritoo, nañuy tuddante ay doom, nañuy àndandoo, ndax ñoo bokk pas-pas bi, ñoo bokk mag ñi. Am na ñoo xam ne lenn rek lañ bëgg, muy mag ñooñu suux dee, kenn du leen tuddati. Am na ñoo xam ne ndaw muñ gis nga doonu murit, ñu ngi lay bëgg a tënqal ngir génn la ci, wala nga doonu tijaan ne la loolu du yoon, nangam ak nangam. Ñooñu ñooy duñ sax suñu ab jullit du noonu kenn, mais ñooñu lañ war a fexe ba jànkonteeg ñoom ci wàllu waxtaan ngir gën a dëgëral ñun suñ pas-pas te bàyyi xuloo. Gis nga ñaar ñu bokk néeg, dañuy fexe buñ génnee ëtt ci ëtt bi di rafetal lépp. Te murit yeeg
Soxna si, balaa ngay arrêté, balaa ñuy jeexal rek, li ma bëggoon aussi nga ñëw fa balaa may jël ak AKB ak PDF Pape Djibril Fall, moo di tey jii bu fekkee ne dangaa bëgg xamale sa sëriñ ci beneen tarixa, est-ce que da nga fay dem naan ko sama sëriñ mooy yàlla ak sama sëriñ moo gën sa sëriñ? Est-ce que yow amoo beneen méthode boo xamante ni moom ngay def ci jàngal ko sa sëriñ moom mooy kan, yan xam-xam la jàngalee, yan valeur la incarné, et cetera, pour mën a yaatal? Maanaam boo bëggee nit ki xam sa sëriñ, am na beneen yoon boo ko war a jaare lu dul dem fa nag ni ko sama sëriñ moo gën sa sëriñ, moo féete kaw sa sëriñ, mais war nga ko wax sa sëriñ li mu jàngale, li mu def, ba mu mën a gëstu sa sëriñ moom, ba mu xam yow fi nga bokk ak sa sëriñ fi nga ko teg lan moo tax.
Waaw, xam nga ba ci sëriñ yi sax, boo ñëwee ci Cheikhul Khadim, dafa bind plusieurs types catégories de livres ci wàllu jàngale. Sëriñ Tuubaa, téere yi ëpp solo, téere yi am solo yu mu bind ci wàllu fiqh, ci tasawuf, ci tawhid, ci wàllu ñuy jaamoo suñ borom, ci jàng loolu. Ndax xam nga, encore une fois, su ma taxawee ne di wax ak Jili Ba mi nga xam ne Jili Ba ci tarixa yonentu Tëngéej bi la bokk, ku ko taxaw ne ko Jili, man léegi sama sëriñ mooy yàlla, sama sëriñ nan la identifié woon boppam? Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Sëñ Tuubaa dama ne man jaamu yàlla laa di liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñàkk boo koo taxaw, man ma taxawoo ak ma taxaw ak Jili Ba di ko bëgg a wax ne ko loolu, Jili moom waroon naa fexe moom gëstu ba ne ma déedéet, sa sëriñ du yàlla, sa sëriñ nee na jaamu bu yàlla la ak liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax bu feebaree, nopp yoo koy dégg mooy wér, mooy naan garab. Sëriñ Tuubaa li mu jàngale ci jëmmi boppam da koo leer. Léegi nag gis nga wàllu maxaama sooda leneen la. Sëriñ Tuubaa am na ci xasidaam yoo xamante ne bi day wax maxaamaam, day wax li ko yàlla may, ndax ab nit boo demee sàkku ji ni li sëñ Moussa Ka naan noobal bu engagé ba dem ca guerre ba niroowul ak seen payoor ba. Nit bu fekkee ne dangaa engagé ba dem ba yàlla lam la doon may, alamani rahmaanu fii safina bi anna nil xadimu sil madina, suñ borom xamal na ma la ma doon sàkku, man am naa ko. Bi ko ni xadimul Mustafa tata bayyanu cër ba mu doon sàkku am na ko, lu ko teree wax yàlla lu mu doon sàkku may la ko def, waaye loolu terewul ñu laayaa binte laayaante biir ci xam. Gis nga sooda ñiy jàng xam-xam, boo demee daara jigéen jàng alxuraan ba pare, ñoom ji ba xam nañ li may wax, dem jàngi xam téere jàmbur, téere ñoo xam ne yaakaaruñu sëb sëriñ dong ngay jàng.
Waaw.
Muy ay ñoo xam ne gëmuñu li nga gëm, na nga nangoo jàng mokkal seeni téere. Waaye nga ne téere maam Ibrahima Niass du ma ko jàng, kon murit la, téere Cheikhul Khadim du ma ko jàng ndax laayeen laa. Loolu ku ko wax génne ko ci débat bi, amul xam-xam, du nit moom li muy wax gëmu ko. Xam nga loolu la. Gis nga ay nit bu ñu àndee di alxuraan sax borom xel yi laay waxal. Ndax li ma la wax sànq rek, suñu coexistence, comme que alxuraan ne inna diina inna allahi islam, benn diina la yàlla reconnaître muy islam, moo ne ñi ngi am coexistence. Catholique yi gëm nañ ne ñoom seen diine mooy li nga xam ne mooy dëgg, pourtant ñu ngi dund ngalax ñoom dañ. Man maa ngi nii, corona bi damaa feebar ndax ñàkk ngalax bi. Du dëgg. Donc lu ni mel aussi.
Nañ koy coexister ba pare nga ne Tijaan ak murit, man sama sëriñ a gën nangam, sama sëriñ a du déedéet. Gis nga sëriñ ba gën, da nga koy wane ci sa comportement. Boo bëggee wane sa sëriñ kat kenn du moom, wane ko ci sa jëmm, defar bi mu lay defar ba yow gën say nawle. Sama sëriñ moo dafa kenn du moom, na waneel na yow kenn du yow, ndax jeexitalu defaram dafa war a. Waaye sama sëriñ kat moo baax moo lii, te boo génnee ñëpp sib la. Sama sëriñ moo baax moo lii, te doo mënoo dugg ci jàkka sa melokaan. Loolu du xam-xam. Donc nañuy layante biir te gëstu te jàng te xam ne li ñu Yàlla may Sénégal, Yàlla mayu ko meneen réew. Ñi fi tëdd, li ñu def ak li ñu bind, néewaana réew yoo xam ne dajaloo nañu. Kon nañu xam loolu te ràññee ko te jàng te xam ne sëriñ si kat ku nekk am na la Yàlla suñu borom may subhanahu wa taala. Waaye ñu bàyyi xel ne tamit ku ci nekk ci sa taarix, ku ci nekk ci sa liggéey, ku ci nekk ci sa victoire, war nañ aussi en tant que sénégalais, en tant que borom dëkkul, vraiment reconnaître ne ay jàmbaar lañu woon te ñu jox la nag teg la fa la suñu borom teg. Gis nga jal bu Yàlla jal, ñi taasu dañ koy wax, boo ko bëggee sulli wala taal bu Yàlla taal boo ko bëggee fay te Yàlla suñu borom namm koo fay, da ngay sonn. Te loolu li may wax nii ci de manière générale la. Kon daal Soda, samay wax mën nga koo tënk ci ñaar: une coexistence active, mais une croyance aussi légitime. Bu ñu àndandoo rafetal suñu diggante yi, rafetal du tere man, rafetal du tere àndandoo, du tere maslaha, du tere li ma gëm ma fësal ko ba ñëpp gis ko. Fësal bi nag, su dee man maa ngi koy fësal ci li war, du gaañ kenn. Su dee nag ki koy gis tamit mi ngi mel ni war, du ko mas a gaañ, ndax lu baax dongu la. Ñu ñëpp ñoo bokk lu baax, ñoo bokk réew mi. Dañu àndandoo rek te liggéey te bàyyi xel ne yoon yëpp a jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Ku ci nekk yoon nga nekk, na nga fexe rek ba say morom duñ la raw. Te loolu moo am solo. Loolu la Serigne Touba jàngale, loolu la mag ñi jàngale, nañ ci tënku te it defaraat suñu jëm yi. Lu am solo la daal. Ku nekk nga balaa ngaa tëdd, boo tëddee ci sa kaw lal, nga laaj sa bopp ndax man li may mbubboo maa ngi koy wuyoo. Waaw, am solo soxna Soda. Waaye xiro be ŋaayoo bi moom, wax dëgg Yàlla amul solo. Ñu koy def xëy na dañoo ñàkk xam rek. Dina ñaan Yàlla suñu borom gindi leen ba li xëy na réeroo bi mu saafara wu, incha Allah.
Macha Allah, soxna si, yaakaar naa wax nga lépp lépp lépp, mat na sëkk. Pertinence bi di la si remercier bu baax a baax a baax. Kàddu yi nga fi indi, li ñuy tënk rek mooy dem gëstu jiwaat ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu yaakaar li ñu bind, waaye itam nangulante suñu biir. Waaw, loolu tolérance boobu c'est très important. Tey du ma ne sama sëriñ moo fi gën, donc sëriñu jàmbur lijjantiwu ma ko, wala luñ wax ci moom rek dama indi négation bi, dama naan non, loolu du dëgg, loolu amul, ndax sama sëriñ la Yàlla may ay xar baax, comme ni nga ko waxee. Di la bàyyi rek nga tàggatoo dernier mot bi, waaye itam li may laaj Brice laa lay laajaat, orientation yi nga xamante ne ni moom ngay wax ba li ñuy gis nii à travers les réseaux sociaux mu daal di jeex.
Waaw, avant may tàggatoo, orientation yi rek mooy encore une fois nañ gëstuwaat rek. Encore une fois nañu bañ a may doole ñi nga xam ne ñu ci bëri li ñuy wax sax dañ koy mbubboo di ñu jaxase ak suñu bopp ak suñuy mbokki bopp. Alquran daf ne Yàlla suñu boroom rëbb na ki nga xam ne dafay dog buumu deret, te tijaan yeeg murit yi, xaadir yeeg laayeen yi, ñaseen yeeg, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bokk, ñoo bokk ay ndey ak baay, ñoo bokk lépp. Kon nañu bàyyiwaat xel loolu, nañu dem gëstu jiwaat, nañu xam ne àdduna agsi na foo xam ne ak ndaw yàggul, surtout ci ndaw ñaw ñi, période bu lii la. Nañu fexe ba lépp lu ñuy wax ak lu ñuy jëf rek ñu xam ko, gëstu jiwaat, nañu bàyyi xel aussi ban héritage, parce que gis nga Soda, li ñuy wax yëpp héritage bu ñu fi mag ñi bàyyi, ñun lan la ñuy bàyyi suñu njaboot? Wax Facebook ak déedéet, lii ñuy utiliser di ko wax yëpp lu ñu fi mag ñi bàyyi lañ. Nañ fexe ba liggéey ba dem fexe ba suñuy njaboot ëllëg ñu mën a jariñu ñoom it, loo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku. Lu am solo la. Nañ gëstuwaat góor Yàlla yi, bàyyiwaat xel kilifteef gi leen Yàlla suñu borom dénk, ñu gëstuwaat, jàppale aussi soxna yi nga xam ne aussi xëy na ñi ngi am bëgg-bëgg ci loolu, ñu gëstuwaat. Te it jàpp ne aussi gëm-gëm, man je suis intransigeante ci question boobu. Mbir moom vraiment da nga koy gëm nekk ci wala nga ko gëm nekk ci, mais gis nga le comportement bi ngay adopté moo lay jox le droit, moo lay jox ticket d'entrée ci yenn tribune yi. Bu ma kaala woon muuru, sol li may sol nii, dem ci buntu bërëb yu majalisa saxaawaay yi nekk Almadi, duñ ma bàyyi ma dugg. Du dëgg.
Faaw bu ma fa bëggee dugg, ma am nu ma def. Su ma soloon aussi yëre yoo xam ne ñàkk war ma la dem ci daayira, duñ ma bàyyi ma dugg. Kon loolu moo lay war a firndeel ne ku ci nekk rek sa jëmm na nga koy melal noonu la sa loolu message boobu ngay renvoyer, porte boobu nga war a dugg. Kon nañu bàyyi xel ne sëriñ siñ ne moom ñoom lañ yaakaar, buñ ne woon cëpp ci suñ kanam actuellement, nañu bàyyi weex te lay feeñ, parce que lay nëbb moom wàllu biir la. Te ku ci nekk, encore une fois li may wax rek, wàllu tarixaat du, ce n'est pas de l'ordre du privé mais de l'intime. Intimité boobu nañ koy sàmm bu baax, sàmm suñu bopp. Te it sooda gën a gëstuwaat encore une fois di coexistence passif, coexistence bu am solo. Ku nekk nga nangul ko la mu gëm, ku nekk nga jàppale ko ci la mu gëm, waaye bu mu la tere mukk tamit yow la nga gëm nga koy jolli fu baax a baax, di ko wax ba ñëpp dégg ko, ndax loolu mooy àdduna. Ku la ko bañal tamit, jàppal ne li ma wax rek, sa gëm-gëm bu dee gëm-gëm bu rafet bu sell, boo ko waxee wërta gaañ koo xam ne gëm-gëm sell. Kon ñu bàyyi wax te laayante biir daal, laayante biir te li donc di santaat ngi doon te.
Ñu ngi lay remercier bu baax, soxna si, jaajëf.
Ñi ñu bokkaloon Pape Diouf xarit jili ba moom sama taalibe la woon, daa xàcc léegi dem ci sëriñ ak Brice qui est un frère que j'apprécie. D'ailleurs maa ngi waaj ba tey doon bëgg def benn note de lecture ci livre bu am solo boo xam ne livre boobu rek sooda waxtaanee muy coexistence, livre boo xam ne Brice mooy li ma wax rek, wax na ci yu am solo.
Amiin Baye Niass, amiin.
Ñaanal yow aussi, parce que xam-xam te je suis une logique. Xam nga damay faral di wax ne li gën a métti ci àdduna mooy constance. Yàlla bu mayee nit aussi mu am une constance par rapport à ça. Depuis suñu nuit blanche yi ñu daan def Masalik, suñu nuit blanche yi ñu daan def Tazawud Shubaan, di waxtaanee sëriñ bi te lépp rafetoon, ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Khadim. Xam-xam.